2025 bataaxal ngir xool nu ñuy berale loxo doomi Sénégal ngir ñu mën a am ay kayit.
على بطاقة الإقامة.
Teewul nag doomi Sénégal yi ba léegi am ay jafe-jafe ngir am carte séjour, bu ñu sukkandikoo ci Serigne Hamidou Mbacké, bokk ci njabootu Serigne Touba ne fii ci Nouakchott.
Buñ leen mënee wàññi séjour bi baax na, buñ ko mënta wàññi ñu teg leen ci yoon woo xamante ne dinañ xam ne fii ngay amee kayit ak nii ak nii ak nii, ndax bari na ci ñoo xamante ne même buñ amee xaalis buñ ko mën a wutee sax xamuñ fuñ koy wute ji.
Képp kuñ jàpp nag mën ngaa toog ay at bala ñu laa mayaat nga dugg ci dëkk bi, bu ñu sukkandikoo ci ëtti taskati xibaar yi. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Dogal gi démb la woon ci conseil des ministres. Autorités yi nee nañu daal dañuy relancer koom-koomi réew mi, rawatina ci lu jëm ci wàllu tabax. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum BTP nag di rafetlu dogal googule, waaye li ñu bëgg ci autorités yi njëkk mooy ñu fexe lijjanti dette publique yi ba pare it préférence nationale bi daal ñu gën ko dëgëral. Amaana dem nañu sax ba ne bu ñu amoon ay assises ci secteur bi dana tax ñu démarrage bi gën a baax ci ñoom. Salimata Aw.
Lu tolloog daanaka at, secteur BTP dafa rek sëngeemoon ndax liggéey ya ñu dakkaloon. Xibaaruk premier ministre bi tax ñu dundeewaat yaakaar, wante bu ñu sukkandikoo ci Jaraaf Alassane Ndao, di secrétaire général national bu syndicat bi ëmb liggéeykatu construction yi, ni am na ay jéego yu ñu war a teg laata lu ni mel di mën a am.
Parce que tey tout le monde xam, ñëpp xam nañ ne entreprise yi nationale yëpp tey li ñuy wax seen trésorerie yi mu ngi quatre appuis. Donc tey pour relancer le bâtiment mooy préalable benn mooy na fay bor bi. Bu mënul fay yëpp aussi, 80% bor boobu na ko fay. Su ko defee entreprise yi ñu ubbi chantier yi, nit ñi ñu mun leen jëlaat, ñu toog seen kër yi, ñu mun a ñëwaat liggéey, mun a toppatoo seen famille. Donc tey bu réew mi bu fekkee nouvelle autorité bëgg nañu réew mi dox, nañ jël bâtiment, reconsidérer ko, jox ko place bi nga xam ne ni moom la suñu entreprise nationale yi war a am. Fexe comme ni ma koy waxee toujours, nañ def ndëpp. Ndëpp mooy ñi ko seq ñëpp, toutes les parties prenantes, nañ ko wax tubaab, nañ toog.
Secteur bi dakkal ay yëngu-yëngoom, lu ëpp 1000 ci ay salarié liggéeyatuñu. Bu ñu sukkandikoo ci président syndicat professionnel entrepreneur BTP yi, ni fi mu toll ni li gën a jàmp moom mooy daje ak jëriñ gi ñu dénk wàllum finance ngir xool naka la ñuy waxtaanee ci plan wu décaissement yi. Omar Ndir.
Programme bi gën a urgent mooy rétablir la confiance. Rétablir la confiance vis-à-vis du secteur privé mooy engager dialogue bi, fay bor yi, génne projet yi nga xamante ne état du Sénégal daf ko tàmm di initier. Ci réew boo gis, état mooy initier ay projet d'infrastructure, muy tali, muy pont, muy ay hôpitaux, muy ay bâtiments administratifs, muy ay logements sociaux. Loolu état mooy, loolu mooy mission. Ci base boobu la ñuy, ci base programme boobu la ñuy fal suñuy njiit. Léegi nag li ñuy xaar mooy mise en œuvre bu gaaw. Am na projet yoo xam ne plus d'une soixantaine de projets yoo xam ne suñu gouvernement bi annoncé na ko. Loolu la ñuy xaar ñu accompagner ko aussi ak reprise u chantier yi nga xamante ne dañ ko taxawaloon.
Premier ministre nag daal di xamle ni activité économique yi dinañ ko saytuwaat, ca la mu gën a joxañ baaraam di secteur bâtiment, wante itam yeneen chantier yu ñu dakkaloon yu ñu mel ne ay école ak ay hôpitaux ñu dëgmal ko, tàmbaliwaat itam yu yees.
Des ba léegi ci conseil des ministres gi doon am démb ak université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, nga xam ne am na recteur bu bees, professeur Alioune Badara Kandji lay wuyoo. Moom nag démb la ñu ko nommé ci ndajeb conseil des ministres. Nataalam ak Alaaji Njogu Jéen.
Ab universitaire bu soqeekoo ci njabootu universitaire, noonu leen mën a mandargaale Alioune Badara Kandji, moom recteur bu bees bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar, nekk taawu professeur Mamadou Kandji, ñu gën ko xam ci turu Ba Kandji wala doyen Kandji, newoon fii doyen bu faculté des lettres et sciences humaines, newoon tam vice recteur bu UCAD. Yaayam doon jàngale ca FASTEF, tantam tamit doon jàngale ca faculté des lettres et sciences humaines, rakkam di jàngale jamono ji ca faculté des lettres et sciences humaines. Alioune Badara Kandji jot na jàngale lycée ak tam FASTEF laata muy teer ca faculté des lettres. Foofu nag moom recteur bu bees bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar jotoon na fa nekk maître de conférence, assesseur bu doyen bi di Pierre Sarr, wante tam doyen par intérim laata nag ñu koy def doyen plein ci atum 2021. Moom professeur Alioune Badara Kandji moo doxal sax LMD ca faculté des lettres bi muy tàmbali. Jot na fa liggéey tamit liggéey bu am solo. Moom moomu nekk spécialiste littérature anglaise, di titulaire de chaire. Bokk na tamit ci ñu bind ay téere yoo xamante ne université lañ ko jagleel, lu ci mel ni poétique du conte gaélique et wolof wala Tradition and the Individual Talent and African Reception of Eliot's Poetry. Professeur Alioune Badara Kandji, ñi ko xam nee nañu nit ku xarañ la te ku ubbeeku la. Mi ngi toll nag ci 55 at.
Alaaji Njogu Jeen bokk na ci ñi ko xam. Yankoba Seydi nekkoon coordonnateur section SAES ga ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, jamono ji bokk ci conseil pédagogique wu université ba, nee na daal am na njort gu rafet ci ki ñu fal bees mu doon recteur université ba di professeur Alioune Badara Kandji. Ñu teewlu Yankoba Seydi.
Jàpp nañu ne loolu université loolu la soxla, ndax boo xoolee jamono yi passé yi fi nekkoon nag, li ñu xawoon a boole mooy yu mel noonu. Je pense que moom xam na bu baax jafe-jafe yu mel noonu, te xam na bu baax nu ñu koy def, nu ñuy def ba mën ko saafara. Waaw, problème yi bëri na nag université, ndax ku ne xam na ne université moom ay défi kese la. Problème mu effectif yi yu doyul, surtout wàllu enseignants yi ak PATS yi ak li mu ndongo yu bëri yi, sans compter problème mu effectif yi ak infrastructure yi ak problème mu budget. Yooyu dafa nekk problème yoo xam ne dañ dem ba structurel. Jàpp nañ ne moom bu ñëwee en tant que kilifa université bi léegi nag, bu ñëwee moom su sëggee ci problème yooyu, mobiliser moyens internes yi université bi mën a produire ak tamit diisoo ak kilifay réew mi, dina mën a saafara problème yooyu, parce que moom nit la koo xam ne jàpp naa ni comme xam na bu baax université, xam bu baax tamit naka la ñuy fexe ba ñoŋal diggante yi, rataxal diggante yi, diggante composante yi yu wute. Je pense que bu doxalee exactement ni mu doxalee woon fac bi mu nekkoon kilifa fac de lettres, gisuma benn problème bi war a tax mu am ay jafe-jafe ci bopp université.
Mu ngoog kàddu Yankoba Seydi, nekkoon coordonnateur section SAES bu université Cheikh Anta Diop, ci nomination boobu professeur Kandji mi nga xamante ni moom lañ def léegi recteur université Cheikh Anta Diop. Liggéeykat yu ñu dàqe ca commissariat à la sécurité alimentaire sol nañu seen dàll dem kalaame ji seen njiit ca inspection du travail. Bañ noppee ca la leen inspection ba woo ñu ñëw waxtaan. Démb lañ doon waxtaan waaye dara tukkeewul ca ndaje ma. Ñu delluwaat ku nekk sa kër. Alxames gi ñu dem fileeg aliou bés daañu seqaat beneen ndaje ba xam. Ñu teewlu ci Omar Dramé di coordonnateur collectif interministériel des agents de l'administration sénégalaise.
Woo nañ leen pour ñu ñëw waxtaan, am jéem a trouver lu ñuy wax conciliation. Gannaaw inspecteur bi ba mu xamalee donc lu waral jotaay bi nga xam ne plaignants yi ñoo ko def, direction bi mu ngi continuer donc si position mooy lu mu jàppoon ne contrat yi amul validation ministère des finances. Si jotaay bi aussi donc avocat bi nga xam ne représenté na César lire na bataaxal bu ministère des finances adressé woon direction. Te si bataaxal boobu luñ si jàpp mooy ministère des finances dafa wax ñu corriger. Donc nag corriger nekkul licenciement, corriger mun na nekk donc ñu xoolaat contrat yi pour ñu gën ko ñoŋal véritable, mais bugg a bafouer ak yelleef liggéeykat yi, ñëw aussi donc di leen proposer ne da nga leen di accompagner 5 mois, loolu duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Il faut que suñu donc droits légaux yi ñu respecté ko ba mu jeex. Moo tax am na beneen ndaje bu amaat alxames bii di ñëw. Ñun dinañu continuer di négocier ak direction bi, mais suñu exigence mooy travailleurs yi ñu reprendre leen, parce que véritablement loolu rek moom mooy solution bi gannaaw bu ñu bafoué suñu àq ak suñu yelleef. Loolu nag wax dëgg fa Yàlla ñu ngi koy xamal direction bi ne ñun duñu fléchir benn yoon, parce que donc lenn rek moom mooy tax xeex bi donc ñu arrêté ko, mooy ñu réintégrer ñu. Su nekkee ñoom ñu ngi entêté wu nag, dinañ obligé dem porter encore plainte au niveau donc du juge référé bu tribunal du travail.
Député Mamadou Seye bokk ci PASTEF moo bind ab lettre question écrite jagleel ko ministre de l'emploi. Nee na dafa am lu mu seetlu ci banlieue bu Dakar rawatina. Nee na at wu nekk lu ëpp 2000 wala 3000 ndaw nekk ci banlieue bi dañuy bindu ci pôle emploi yi, waaye ci cappaandaw li daal ay 100 ci ñoom rek la ñuy jël, wala bokk 100 ci ñoom rek ñooy jot ci financement yi. Loolu la mënul comprendre ba tax mu ciy interpeller ministre du travail. Kàddu yi la Mamadou Seye, député bokk ci PASTEF, dënk Fama Dione mi bind mbir mi.
Dañu bindoon question écrite au gouvernement parce que dañuy constater que au niveau des pôles emploi, ndaw yi nekk ci banlieue yi dañuy inscrire chaque année pour mën a bénéficier wu ci lu mel ni financement wala formation à travers DER, ANPEJ et 3FPT. Mais dañu gis ne plateforme yi c'est pas harmonisé.
Au niveau du pôle emploi, c'est un guichet unique, mais par rapport aux plateformes, c'est pas un guichet unique, parce que ndaw mi mun na inscrire ci plateforme yëpp, su amee sens mun na bénéficier wu ñaari avantage, financement ak formation, alors que à côté am na koo xam ne amul dara. Loolu moo taxoon ñu adressé question au gouvernement pour wax ne est-ce que duñu mën a harmoniser les plateformes, nga xam ne ndaw mi su inscrire ci benn plateforme rek dootul mën a génnaat ci beneen, pour mën a may avantage yeneen moromam yi nga xam ne aussi tamit bëgg nañ bénéficier wu lu mel ni ces financements là ou bien ces formations. Donc loolu moo taxoon ñu adressé question bi au gouvernement. Ki nga xam ne moo géré ministère bi mooy le ministre Abass Fall, le ministre de l'Emploi et des Relations avec les institutions.
Nga ngoog kàddu yi Mamadou Seye, député bokk ci PASTEF, ci question écrite boobu mu adressé ministre de l'Emploi. 13 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu dem ca Fatick. Foofu nag service régional du commerce moom dafa gën a dooleel dispositif contrôle yi muy amal ci marché yi, rawatina ci jamono weeru koor gi. Gannaaw ay fan yi nga xamante ni nag def nañ ko ci terrain bi, seetlu nañu ne amul benn anomalie, moo xam ci njëg yi la, te it marché bi nañ ko war a ravitailler daal, ravitailler nañu ko, lépp a ngi ci marché bi, te prix yi daanaka amul benn bu ci yokku. Ñu ne nag loolee dañu koy wéyal ba aar ci askan wi ci jamonoy weeru koor gi le. Mamadou Moustapha Ndiaye mooy chef service commerce bu Fatick, kàddu yi ci micro Aminata Goudiaby.
Waaw, comme chaque weeru koor, service commerce dina jël ay matuwaayam pour xool ndax denrées alimentaires yu nekk ci marché bi ndax doy na pour weer bi, ndax doy na pour couvrir weer bi yëpp. Ci kaw loolu, service bi am na ay jumtukaay bu ñuy tuddee relevé de stock et de prix. Relevé boobu moo ñu permettre ñu xam ñaata ceeb moo nekk ci marché bi, ñaata dëwlin, ñaata suukar, ñaata soble wala pomme de terre. Te bañ ko saytoo ba pare, gis nañ ne que lu fi nekk ci produit wala denrée que dina matale weeru koor bi yëpp. Fekkee wàllu njëg yi tamit, seetlu nañ ni que prix yi stable na, mais du tere aussi ñu yokk suñu liggéey, yokk suñu contrôle ci terrain bi pour bañ commerçant yi ñu yokk nu mu leen neexee, surtout bu tegul ci dara. Te képp ki nga xam ne aussi dafa jalgati yoon, yoon dina dal sa kaw aussi pour nga respecter prix yi.
Semaine nationale de la femme, caravane nationale bi ma nga woon ca Tambacounda. Foofu nag soxna yi jóg ak seeni ñaxtu, ñàkkum financement, ñàkkum formation ak yeneen. Li ñu bëgg ci lu gaaw mooy ñu ubbi marché sous régional bi ñu war a def te Tambacounda. Ne ñu it liggéey ba daanaka noppi na, li des kay mooy ubbi ko. Loolu la Aïssatou Diagne yore seen kàddu xamle, moom mooy ñetteelu adjointe bu maire bu Tambacounda, ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Au nom des populations de Tambacounda, particulièrement les femmes.
Ci turu askanu Tambacounda, rawatina jigéen ñi nga xam ne dañ fi teew takku, ñu ngi lay dalal jàmm, madame la ministre Maimouna Dièye, yow mi nga xam ne yaa ñu jiite ak délégation bi nga àndal yëpp. Tey bés la bu màgg ci jigéen ñi, ndaxte day marqué li nga xam ne sa jaar-jaar caravane fii ci diwaanu Tambacounda. Mu nekk occasion ci jigéen ñi Tambacounda, rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci pôle sud est bi, di la wax jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ak li nga xam ne tamit moom mooy projet yi nga xam ne am nañ ko fii ci diwaanu Tambacounda ak Kédougou di pôle sud-est bi. Thème bi nga xam ne tànn nañ ko ci atum ren bi di ak yelleef ak autonomisation des femmes. Madame la ministre, promotion jigéen ñi nag dafa am fu muy jaar. Fu mu war a jaar nag mooy renforcement dispositif bi ngir ñu mën a am li nga xam ne moom mooy promotion. Moo tax ñi ngi solliciter sa accompagnement, maanaam ñi ngi solliciter nga gunge ñu ngir ñu commencer suñuy activité lu soxal suñu dëkkuwaay bi nga xam ne tabaxal nañu ko, rawatina ñu ubbil ñu marché sous-régional bi nga xam ne tabax nañ ko ba pare. Ndax tax maison de la femme ak marché sous-régional bi nga xam ne tabax nañ ko dina tax jigéen ñu pôle sud-est bi ñu mën a développer seen activité, am tamit fi nga xam ne dinañ fa jaayee, dinañ fa dem di waxtaani. Beneen bi nag, ñu mën a accéder ci développement terroir yi. État dafa war a accompagner, dafa war a gunge jigéen ñi pour ñu mën a suqali li nga xam ne moom la ñuy def comme activité, pour ñu mën a accéder ci service public bi, ñu mën a am tamit xëy yoo nga xam ne xëy yu mucc ayib la, parce que dafa war a jaar ci li nga xam ne moom mooy éducation ak li nga xam ne tamit bokk na ci di formation ngir jigéen ñi mën a am xam-xam.
Sont des conditions sine qua non pour arriver au développement.
Ñu dem ca Kaffrine. Foofu nag seetlu bi mooy xale yeeg soxna yi daal ngir ñu jote ci suuf si problème la. Looloo tax a jóg nag projet seen suuf ba nga xamante ni ma ngay liggéey ca mbir mi ngir soppi ko nu mu gën a gaawee. Ay responsable am ci ñaareelu phase projet bi ñu nekk ci doxal nañu dañ ko bëgg a sukkandi ci droit foncier Ci ay initiative yoo xamante ni daañu ko tàmbali. Am na sax benn ndaje guñ ci doon amal ci teewaayu suñu ndaw la fa di Ndeye Awa Bey.
Lu ëpp ci ndaw ñi ak jigéen ñi ngir ñu jot ci suuf nekk lu jafe lool ci dëkku kaw yi, rawatina ci Kouroumbouki bile. Situation itam di indi ay jafe-jafe yu rëy ci diggante càmmkat yeek baykat yi, nekk ab défi ci maire yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci commune rurale yi lee. Abdou Aziz Diagne.
Ku ne xam ne bay coow li nawet bu jubee dañ doon am ñëw clamé ki dugg na sama tool, ki def ni coow li, ba parfois sax nous arrivé même ñu envisager suspendre yenn kii.
Seen suuf di ab programme bi nga xamante ni nag mi ngi nekk ci jàppandalu coopération allemande, daal di ñëw ngir dindi jafe-jafe yi ak injustice bi nga xamante ni nag mi ngi am ci dëkku kaw yi. Buñ sukkandikoo ci directeur agence régionale de développement, waaye itam secrétaire bu comité de pilotage bile, Samba Diop, di dalal yi la xel.
Conflit yi doon am su jotum suuf si entre usagers yi, dañoo gis ni wàññeeku na bu baax a baax su commune yooyu ba ñu taxawalee kuréel yooyu. Donc accompagner leen lépp lu jëm su ay outils de planification sur la gouvernance foncière, jotee réaliser lu ñuy wax ay plan d'affectation et d'occupation des sols, jotee élaborer tamit lu ñuy wax SCAT, schéma communal d'aménagement et développement du territoire, délimitation juróom-ñetti collectivités territoriales yëpp, mu nekk tamit ay cadre de concertation, cadre multisectoriel yu tax ñu tey lépp loo xam ne ñu ngi ciy waxtaanee lu jëm si wàllum gouvernance foncière, lépp lu ñuy wax si gestion des ressources naturelles. Ñu amaat beneen orientation bu ñu jox deuxième phase bi. Ginnaaw consolidation première phase bi, deuxième phase bi dañ ko orienté sur la résolution des questions des changements climatiques.
Cérémonie bi nga xamante ni nag moom lañ doon lancé ñaareelu phase programme seen suuf, gouverneur bu région bu Kaffrine moo ko daal di jiite. Day aw bi Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Meew mi nga xamante ni dañ ñu war di ko transformer fii ci Sénégal doon na défi boo xamante ni soxna ya ca Linguère moom la ñu bëgg a relever, waaye nee nañu daal dañuy commencé am problème équipement professionnel, maanaam équipement yu méngoog jamono yu war a mën a tax ñuy transformer meew bi tukkee ci nag yeeg yeneen ñu ko demee. Loolee nag ñu ngi ko xamle ci foire régionale que ñuy amal ca Louga, nga xam ne dañ ko organiser jëm ci journée internationale des droits des femmes gi ñuy amal ngir songu plaidoyer boobu jëm ci autorité yi. Nafissatou Ndiaye.
Ay bés bi ñu jagleel jigéen ñi fii ci Sénégal, ñu ngi koy amal ci fànn wu ne fii ci commune bu Louga. Bés bi nga xam ne nag moom la ñu jagleel Jolof, jigéen ñi profité woon nañ ci ngir rek fësal seeni jafe-jafe. Awa Alassane Sow moo jiite DIRFEL, di directoire des femmes en élevage bu Linguère.
Boo gisee suñu éleveurs yi di màng dem ba Saalum di wuti ñax, bu ñax amoon Jolof du ñu dem, te loolu baaxul ci tar femme transformation yi formé meew ak soow, ndax dafay manqué. Mais su fekkoon amoon nañu ndox bu doy, am protection, am nañu suuf ñu mën a def ay culture fourragère, muy neema bi, mooy panicum bi wala sorgho bi wala basi bi, di ko jox sunu jur.
Njiitu DIRFEL di xamal jëwriñ ji ñu dénk wàllum sàmm gi yeneen i jafe-jafe yu ñu jànkonteel.
Ñoom ñi nga xam ne ñëpp yore nañ seen produit, ñu valoriser ko, ñu am Fra, am code barre, mën a egg si grande surface yi di fa jaayee seen produit, parce que léeg-léeg soow day bari Jolof nawet bi ba mu fees, mais écoulement bi dafay jafe. Mais su fekkoon te am nañu papier li nga xam ne moo ñu war a yóbbu ñu dem ci bonjour bitik yi, loolu dinañu jàppale bu baax a baax. Côté emballage bi aussi itam dañ ci am jafe-jafe.
Say Cissé di député bu département bu Linguère di dalal xelu jigéen ñi.
Jigéen ñi nag, li ci ëpp boo xoolee dañuy manqué matériel li nga xamante ne mooy tax ñu mën a liggéey seen liggéey ci nu mu gën a sellee, waaye aussi day manqué financement yoo xam ne mooy tax ñu mën di renouveler. Waxaat nañ ñu ko tey te dégg nañ ko bu baax.
Ndeye Ngenaar Mbodj di gouverneur bu région bu Louga, moom it mi ngi dalal xelu jigéen ñi.
Ñu am ay partenaires yi dañ ñu jàppale bu baax a baax. Mënuma leen sax lim, mais mën naa lim matériel boo xam ne jot nañ ko dajale, muy ay congélateur, machine à coudre, ay cuisinière, ñu am couveuse, mangeoire yi ak abreuvoir. Am nañu aussi matériel agricole.
Bés bi nga xam ne nag moom lañ jagleel jigéen ñi ci àddina wërngal këpp, ñu ngi koy waajal bu baax a baax fii ci Njàmbur. Lii nag tax sax ba ñetti ministre di fi ñëw alxames gi, ñu mën cee lim jëw ni ji nu dénk wàllum jigéen ñi di Maimouna Dièye. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Fama Jot, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Xibaar yi ñu tàmbale kook réew yi nga xamante ne ñoo seq AES, moo di Alliance des États du Sahel, nga xam ne dañoo génn CEDEAO. Génn googu ñu génn nag, Côte d'Ivoire ak Ghana jóg nañ ci. Su ko defee ñu waxtaan ak ñoom ñu dellu si.
Côte d'Ivoire ak Ghana ñoo bokk gis-gis. Pays yi nga xamante ni ñoo bokk jamono ji AES, kon dañoo beru, dañoo war a duggaat ci organisation régionale bi. Alassane Ouattara ak naataangoom John Dramani Mahama daal di xam ne ni unité bi ñu bëgg ci 15 état yi nga xamante ni ñoo bokk ci CEDEAO, dara waru koo yàq.
Président bu Côte d'Ivoire nag daal di sàkku ci naataangoom bu Ghana daal di nee na amal ab médiation. John Dramani Mahama moom jàpp na ni nag dara weesoogul, gëm na ni ñaar ñetti réew yooyu lay bokk AES mun nañu dellusiwaat ci CEDEAO. Ci ab message bu ñu génne bu yàggul dara nag, CEDEAO xamle na ni may na 6 weer sursis waa AES ngir ñu duggaat dikkaat ci seen décision boobu ñu jël. Waaye Bamako, Ouagadougou ak Niamey ñoom xamle nañu ni seen décision bi ñu jël duñ ci dellusiwaat. Dañuy dem ca Cameroun. Foofe nag avocat ya fa ñoo amal ab grève, tàmbali ko démb ci àllarba ji, fas yéene wéy 3 fan. Nee ñu sonn nañ ci agression yi nga xamante ni way takk der yi ñoo koy teg ci seen kaw naataango avocat. Ñu indi ceek Cheikh Tidiane Diagne.
Week-end bi la weesu, ci jumtukaay xarala yi ñu dal di gis benn vidéo bi nga xamante ni dañu ko daal di dugal di wane ay policiers di dal di violenté benn avocat camerounais. Boobu itam fekkoon na ni avocat yi jotoon itam beneen cas di beneen avocat bi nga xamante ni dañ ko daal di séquestré, ñu joxañ ci baaraamu tuuma ay policiers. Looloo waral nag démb avocat yi bañ a dem plaider ci li nga xamante ni moo di tribunaux yi foofule ca Cameroun ngir wane seen métit ak seen naqaru xol gannaaw taxawaay bi nga xamante ni policiers yi ñu ngi koy amal ci ñoom. Ci weeru novembre bi weesu, kuréel bi nga xamante ni moom moo daal di ŋànk ñëpp ñi nga xamante ne ay avocat la ñu foofule ca Cameroun doon protester ci violence yi nga xamante ni policiers yi ñu ngi koy teg si ñoom. Rax ci dolli sax, fan yële weesu woon amoon na kenn si ñoom ki nga xamante ni dañ ko hospitalisé woon foofule ca Douala, ñuy joxoñ baaraamu tuuba gendarme yi nga xamante ni ñoo ko doon métital. ONG bi di Human Rights Watch di xam ne ni Cameroun dafa ràññeeku loolu ci def ay métit di ko teg yenn ci ay nit te daanaka du mujjee fenn. Loolu sax ñu ngi ko daal di siiwal gannaaw ba mu amee benn ndaw bi nga xamante ni ñàkk na bakkanam ca ba muy am 26 at, te dañoo daal di jàpp ni force de l'ordre yi foofu la ca Cameroun ñoo ko métital ba mu mujj ñàkk bakkanam ci weeru janvier bi ñu weesu.
Jërëjëf, jërëjëf Salimata Aw. Soudan du Sud.
Salimata Aw wala Cheikh Tidiane Diagne?
Macha Allah, Sali daf ñuy terroriser.
Cheikh Tidiane la rek dugg ci studio bi di wax rek, du ñu bàyyi, du bàyyi nit ñi sax ñu liggéey.
Moo taxit de ñu dem ca Soudan du Sud. Foofee nag ay responsable allié vice président ba fa la ñu teg loxo, bokk ci ministre du pétrole ak chef adjoint bu armée bi, nekk ay naataango yu Riek Machar. Responsable yooyu la ay troupe armée nationale ba ñoo leen teg loxo. Ñi nag di wane nag beneen façon jàmmarloo bu nare am ci diggante Riek Machar ak président bu Sud Soudan di Salva Kiir, Barthélémy.
Waa Russie, Fama Dione, dalati nañu ci kaw Ukraine, am na ñu bëri ñu fa ñàkk seen bakkan.
Ci ab hôtel la ñu dóor ab frappe. Nee ñu nag ñeenti bakkan rot na fa, 30 nitam ci gaañu gaañu. Bu ñu sukkandikoo ci autorité yu Ukraine, lu weesu hôtel boobule, 14 immeuble yi mu dendal yàq nañu ko, ab bureau de poste ak i magasin. Bu ñu sukkandikoo ci Volodymyr Zelensky, président bu Ukraine, nee na hôtel boobu nag waa Russe daal di visé amoon na ay doomu Amérique ak ay doomu Grande-Bretagne. Ñoom nag leen rëccal mooy dañoo teel a génn ci hôtel boobule. Loolu la président bu Ukraine wax ci réseau social bii di X, Barthélémy.
Jërëjëf Fama Dione.
RFM Sport.
Yow, perturbé gi nga nekkee ci kër gi mënoo ko ba.
Non, man kay. Na ngeen ma jégal rek sama waay, te xam ne man bu fu ma nekk moom ambiance rek mbay.
Baax na.
Ok, mi ngi noonu.
Jaañ, noo def?
Maa ngi sant Yàlla ngom, noo def?
Ta ça va, sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Ñu njëkkee Georges.
Sama waaja. Jàmm, waaw.
Ah, ma ngay noppalu de xanaa.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, boo demee ziaral ma ko waay.
D'accord, kattanu sunu borom.
Incha Allah.
Aïcha, ñu njëkkee làmb ak tournoi CEDEAO. 13eelu édition bi, Sénégal dana ca bokk.
Waaw, ñu koy amal bés ni ki tey ca Abuja, ca Nigéria, ba samedi la ñu koy daal di kon bokk jeexal. Ci fàttali nag, Sénégal moom nag moo jëloon raaye gi ni ki daaw jéeg. Daaw nag Niger moo ko daal di sempi, jël li nga xam te moo di ndam li. Waaye googu le tournoi de lutte bu CEDEAO, jàppale ni coppite gi ren gi moo di dañ ci dëxëñ ay jigéen. Sénégal nag ci délégation am na góor ak jigéen. Ki nga xamante ne moo di directeur technique national di Khalifa Sow, moom ma ngay dellu si objectifu Sénégal. Ñu déglu ko.
Équipe yi dañ leen mixé, dañu jël ñaari catégorie yi nga xam ne ñoo jiitu, muy 60 60 kilo ak 6 ak 70 kilo ak 6 yi, ñu jël leen, ñu ne ay jigéen ñoo koy bëre. Léegi 80 kilo yi ak 6 ak 100 kilo ak 20, ñaar ak 100 kilo ak 20 yooyu, ñu ne ay góor ñoom ñoo koy bëre. Loolu mooy lu bees li ci biir Sénégal. Nekk na dëkk bu nga xamee ni kenn du fi wax ne làmb moom amu fi Amu fi solo. Waaye di demande rek, di ñaan Sénégal yëpp ci weeru koor gi ñu ñaanal ñu ndax Yàlla may ñu ci ndam bi ñuy ñëw aussi tamit ñu àndaale ndam li, waaw.
Aja Cheikh, ñu wéyal ci coupe de la ligue football bi nga xamante ne dañu ko jagleel ñi amagul 20 at. Guédiawaye Football Club daal dina gagné nag, félicité wu ci trouvaille bu bees bi nga xamante ni tukkee na ci ligue nationale.
Waaw, ndax ren gi ligue bi dafa jël dogal daal di réserver compétition boobule moins de 20 ans yi, wax nga ko léegi, di équipe junior yi, ngir mën leen permettre ñu mën a am ay compétition ba pare gën a fësal seen i bopp. Loolu nag Guédiawaye, gannaaw ba mu amee ndam ci jongante bi nga xam te mu ngi ko doon amal niki démb, daal di féete ci boppu classement bi ci groupe G bi. Moom nag ki nga xam ne moo leen di tàggat di Youssou Dabo, am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko ci micro Youssou Bodian.
Vraiment maa ngi njëkk a rafetlu initiative bi. Ça permet la petite catégorie ñuy compétir, surtout compétition bi xam ne équipe senior ñoo ko joué, mu nekk éliminatoire rek, ñu indi ko si benn formule boo xamante ne vraiment en match aller retour daf koy poule. Lii moom dafa neex, moom baax na si booy tamit, am visibilité si booy, te permet tamit équipe première yi ñoom ñu mën a xool si booy pour mën a puiser, pour jouer en équipe première, parce que soo xoolee booy ñuy joué am nañ niveau pour jouer Ligue 1, mais le problème suñ compétir, suñ joué wul loolu mën a gis xam nga. Te compétition majeure yi nga leen mën a xoolee, parce que championnat régional départemental yi on joue en matin, xam nga du bëri visibilité, gars yi dina seetaan, du lay gis, même les dirigeants de votre équipe sax du am ñu bëri am temps sax ñoo seetaan leen. Léegi nag lii da leen permettre tey gars yi gis leen, ñu ngi si réseaux sociaux, ñu leen di xool, match yi nekk en direct, match yi on le joue en soir même heure que match Ligue 1 yi. Yooyu yëpp day permettre booy bi ñu am visibilité si booy bi, même au niveau de la fédération, au niveau de ligue nationale sax di gën a am visibilité si booy. Vraiment initiative maa ko rafet.
Yéen Guédiawaye, ginnaaw ñetti bëccëg ngeen jiitu seen groupe, lan mooy un peu seen mbébét ci compétition bi?
Waaw, ñun suñu mbébét mooy aller plus loin. Loo xamante daf ñu bett, mais vraiment on s'est préparé sur ça ba ñu ñëwee. Maa ngi démarré xalaat ñoo lii la demee formé, mais vraiment ba ñuy dee teg ak un mois après bi ñu ko initié teg ko, ñu ne on s'est préparé sur ça, mais maintenant nan la ciy demee, on va vers match par match, on va gérer championnat la.
Lii di troisième journée coupe de la ligue bi, ni ki tey jii la ñu ko fas yéene jeexal ci stade Ngalandou Diouf ca Tëngéej. Groupe G bi moo fay, groupe H bi plutôt moo fa daal di nekk 15 heures diggante AJEL bu Rufisque ak AS Pikine. Ñaareelu jongante ba tey foofule diggante Tëngéej FC ak ñii di waa Jaraaf bu Dakar. Bu loolee wasoo, Barthélemy, ñu daal di waxtaanee football biti réew ak li nga xamante ni moom moo di Europa League bi. Jàppale ni ci wàllu jongante ni ki tey jii, ñi nga xamante ni di waa Fenerbahçe danañ daal di tase ak Glasgow Rangers si bu 17h45 jotee. Tottenham bu Pape Matar Sarr moom dana fekki équipe bi di Alkmaar. Real Sociedad ak Manchester United ñoom itam tey jii ci ngoon 17h45 danañu daal di tase. 20h ñii di waa Bodø Glimt di tase ak Olympiakos. Francfort moom dana fekk Ajax Amsterdam foofu la ca dëkkam. Victoria Plzen 20h ba tey diggam ak Lazio bu Rome bu Boulaye Dia. Et puis 20h ba tey ci ngoon gi AS Roma di tase ak Athletic Bilbao.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Toj nañu trésor public, dañu ko cambriolé. L'Observateur moo joxe xibaar bi ci xëdd mu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. Trésor bu mag ba, maanaam siège ba, yéenekaay bi nee nañu moom la ay samba buy daj. Ay bureau stratégique yu nekk ci deuxième étage bu direction information, yéenekaay bi nee nañu bureau yooyee la malfaiteurs yi ciblé. Li leen ko may mooy bunt yi dañoo ubbeeku ca balcon yi te niñ leen tëjee woon baaxuloon. Ba samba buy cambriolé trésor public, jël nañu fa yu bari te am solo, lu ci mel ne ay ordinateur yoo xam ne dañ leen a lëkkale woon directement ak serveur yu direction générale bu trésor bi, mu di ay serveur yu ñu denc ay information financière yu trésor public yi. Ba cambriolage ba amee, takk der yi yegg si, yéenekaay bi nee nañu gisuñu fa trace bu wér bu mën a tax ñu xam li xew lan moo ko waral. Leneen li am ci yëf yi, L'Observateur nee nañu mooy ci jamono ji cambriolage bi di amee dafa tombanteeg faatuk chef de division bi. Ndax dafay lu daje am, ndax dafa am leneen lu ci am? Journal bi nee nañu loolee mooy coow li. Guddi gi ñu cambriolé direction générale bu trésor, vigile ba fa monté woon ak gémi ba fa monté woon, L'Observateur ne ñoom it sûreté urbaine jot nañu leen a convoqué. Kii di procureur de la République moom it jot nañu ko saisir. Gaañi ñoo ngi ci enquête ba ngir xam ana lan moo xew dëgg-dëgg ca trésor. Trésor public, journal enquête mi ngi ñuy wax ne wuute wut ak ko awlu gudd yi ñu toll ngan di maami malaise moo am ca trésor public. Mbiri Tabaski Ngom yi ak coowal rapport yi Cour des comptes, yéenekaay bi nee nañu yi bokk na ci yëngal trésor ba tax ñu koy ŋawte ŋawte ak di ko jaaba jonge ci réew mi. Mor Dieng bokk ci Ordre national des experts comptables et comptables agréés du Sénégal, ñu naan ko ONECA, mi ngi yor ci xët mu njëkk enquête yéenekaay ne dañuy dégg ci réew mi ñuy wax secteur informel, waaye comptabilité publique bu Sénégal, Mor Dieng nee na dara Gënu ko informel. Tudd gi ñu leen di tudd ñoom waa Trésor ci coowal 125 milliards yi ñuy wax ci réew mi, Direct News mi ngi ñu wax ci xëtamu njëkk ne ku leen ci tudd tooñ leen, ndax defuñu ci dara lu dul li ñu waroon a def, mu di fay ay chèque ak ay ordre de virement yu ñu leen jox. Bu ñu xoolee ba mu leer leen ne signature bi ñu leen jox wér na, compte yi am na xaalis, la ca des yépp amuñu ci benn responsabilité. Responsable yi jiite ICS, Industrie chimique du Sénégal, Walf Quotidien ne nañu ñoom it ñoo ngay dàq ay liggéeykat. Am na lu toll ci 100 camionneur yooyu Walf Quotidien mi ngi ñuy xamal ne dàq nañu leen ci Industrie chimique du Sénégal. Journal bi nañoo dàq yi am ci réew mi law na ba yegg ci privé bi. Ci jamono jooju, journal L'Info mi ngi ñuy wax ne état bu Sénégal teg na ay jéego yu mag diggam ak syndicat ak patronat yi ngir bëgg li ñu naan pacte social am ci réew mi ba ñaxtu yi xultu yi dakk. Juróom-benn misir yi ñu ci jël démb ca ndajam conseil des ministres ngir loolee mën a antu, journal L'Info indi nañu ko ci xëtamu njëkk. Le Quotidien gis ne état bi ab calmant moom la tegal gaañ, moo waral mu fas yéenee fay bor yu mu amee ci réew mi ñu naan ko dette intérieure. Bëgg na it ak déggoo ngir ak dal ci réew mi, mu di ab pacte stabilité sociale fii ak 1er mai di fête du travail. 8 mars di journée de la femme, Vox Populi mi ngi ñuy xibaar yéene ju ci président de la République Bassirou Diomaye Faye am ngir mën a gën a sargal jigéeni réew mi. Ay jigéenam moom président di aawam akub ñaareelam. Yéenekaay yu bare ñu xëyandool xëye nañu leen, bokk ci ñoom Point Actu mi gis ne ginnaaw Colette Senghor, Elisabeth Diouf, Viviane Wade ak Marième Faye Sall, page bu bees ubbeeku na ca palais de la République ci dunduk première dame, mu di Marie Khone Faye, aawab Diomaye Faye, ak Absa Faye, ñaareelub Diomaye Faye. Gis nañu leen ñu songu social bi, donte sax amuñu fondation ni ko première dame yi leen jiitu woon amee woon. Source A nañu suñu ñaari première dame yi gis nañu leen ñu songu social bi. Marie Khone Faye moo ko njëkke jël ak dund, mu di ceeb, dëwlin, suukar, meew, tàndarma ak yu ni mel, yàpp ko ci ñetti camion yóbbul ay njëkkeem ak i mbokkam, mu di waa Njagañaaw. Keroog ñu gis ñaareelu Diomaye Faye bi di Absa Faye mu wàcc moom it ak i ndimbalam ca pouponnière ba ca Mbuur. Journal bi di laaj ñoom ñaari première dame yi, loolee ñuy def dañu koy def ak seen ñaq bopp am ndax alalu askan wi la ñu koy defee? Bu dee alalu askan wi, ñaata la? Lii Quotidien ne ko leneen li jara laaj mooy lu tax ñoom ñaari première dame yi ku ci nekk ci ñoom jël yoonu boppam di def, ndax dañuy wujjee am déet? Ak lu mu ci mën di doon, yéenekaay bi nee nañu lii nag mooy problème mu doon polygame bu noppi bëgg a jiitam réew.
Soumari.com ak seen application bi ngeen mën a télécharger ci App Store ak Play Store. Agence de voyage bi wóor di Souknak Travel ak Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Ñu yegsi ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM. Ñuy waxtaanee nag fuitu gaz bi ñu nemmeeku fële ca Ndar ak laaj yi sampu, lan la mën a jur ci alam gi ak it nees mën a def daal ngir moytu lu ne mel ci jëmi jamono. Ngir waxtaanee ko, ñu ngi ci ligne beeg Ali Marie Sagne. Monsieur Sagne, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Souleymane.
Jërëjëf. Yow directeur exécutif nga bu ONG Lumière Synergie pour le développement. Sunu beneen intervenant bi nag di Mamadou, di Adama Fall. Adama Fall mu ngi ci ligne bi. Monsieur Fall, ñu ngi lay nuyu yow tim.
Waaw, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di rafetlu invitation bi ci waxtaan ci li nga xam moo ñu concerné ñun ñëpp.
Jërëjëf Fall. Environnementaliste nga, di it ku xam-xamam màcc ci wàllum gouvernance pétrole ak it gaz. Laaj bu njëkk bi, Ali Fall, nga baal ma ma tàmbalee kook Ali Marie Sagne, directeur exécutif bu ONG Lumière Synergie pour le développement. Boobaak léegi ñu ngi koy wax fuitu gaz bi ñu nemmeeku fële ci waaxu Ndar yi, am ñu ci tiit ba ci sax waa société civile di ci àddu, dañ bëgg autorité yi wax ci. D'abord, ci sa gis-gis, ni mu tàmbalee nii, ndax dal na sa xel?
Li may njëkk wax mooy bettu ma, ndaxte liggéey bu mel noonu, ba mel ni gas wurus wala wóor pétrole wala gaz, amul kenn ku mën a wax ne lu am ay jéey yu mel noonu. Moo tax compagnie minière ak pétrolière fii lañ am lu ñuy wax ay unité de réponse rapide, boo xamante ne bés bu amee rek, ca saa si danañ mën ko saytu, xam fan la, nan la ak naka lañ koy. Li ma jaaxal moom mooy li ki ndey bi li may BP ko fi nekkul. Man pêcheurs yi nga xamante ne nappkat yi nga xamante ne depuis 2 at maa ngi sama organisation mi leen di jàppale ci impact opération pétrole gaz bi. Ñoo ma informé, jaaxle, ñun tam ñu jaaxle, parce que amul fuite muy gaz muy hydrocarbure ci ndox bu mën a bu ñëw. Donc li ko BP tuutil, man loolu moo ma jaaxal. Ak li ma déggul autorité Guinée sénégalaise ak mauritanienne wax ci wane seen tiitaange, loolu moo ma jaaxal.
Mais gannaaw njàqare boobu, wax nga ne léegi du lu la bett. Fuitu gaz bi ñu ngi ko nemmeeku ci projet Grande Tortue Main fay ci waaxu diggante Sénégal ak Mauritanie. Projet entreprise bi di BP nga xamante ni bokk na ci projet bi, daanaka moo def installation yooyu. Yow nga ne bettu la, est-ce que est-ce à dire que yow da nga amoon xel ñaar ci installation yi, sécurité bi war a entourer les installations?
Non, lu xam nga day faral lu ñuy wax industrie boo xamante ne ak risque moo ànd. Man def na ëpp na 20 at maa ngi topp entreprise minière yi diggante Kédougou ak Sabodala. Année yooyu man dama amoon sama bureau benn unité bu ndaw boo xamante ne dama doon doxantu ci ndox yi ci Rekonko wala Tomboronkoto wala ci àll Sabodala bi, di xool ndox yi, di mesurer ba xool ndax bii jar na saytu bu baax wala jarul saytu bu baax. Su ko defee bu amee lu ma jaaxal, ma yónnee ko Dakar ñu saytu ko. Boobu temps division environnementale ñu ngi foofu. Jumtuwaay yi ma amoon ñoom xamuñ ko woon, te boo waxee ñu ne ñoom dañu suivre, kon lu ñu koy suivre. Loolu moo tax ma ne ma am njàqare parce que wóoruma ndax fii may waxee nii, est-ce que ministère de l'environnement, ministère du pétrole, est-ce que am nañ ay experts yoo xamante ne pare nañ pour lu mel noonu jéego bu amee, Yàlla na mu yéex, bu mën a jël seen responsabilité, saytu ko bu wóor, informer population yëpp, parce que du pêcheurs yi ñoo jàq. Waa Ndar jàq nañ, xam ne lu mu doon.
Oui, surtout dinaa dellu si waat yow léegi, monsieur Sagne. Information boobu war a tukkee ci autorités yi jëm ci askan wi, xëy na moo xaw a sooxe tuuti. Adama Fall, c'est vrai que ci benn communication boo xamante ni gis nañ ko ci réseaux sociaux yi, ministre bu Mauritanie bu yore wàllu environnement dafa ne woon incident bi ñu ngi ko découvrir woon 19, maanaam le 19 janvier, yokk ci ne autorités yi ñaari réew yi, muy Sénégal ak Mauritanie, ñu ngi def ay investigation yu xóot ngir gérer ni mu waree situation bi ba pare prévenir yenn impact environnemental su dee dana ci am. Loolu, est-ce que même inquiétude bi nga am par rapport ak fuite boobule?
Waaw, bon, ñoom li ñoom ñu ngi rafetlu si li nga wax. Xam nga man, maanaam man mbir mi sax jot naa ci gëstu depuis 2015, maanaam risque yi nga xam ne exploitation gaz bi mën na ko indi ci ressources halieutiques, maanaam ci environnement marin beeg yooyu yëpp. Maanaam li ci ëpp solo, maanaam man comme contrairement ak sama waa ji li mu wax, man c'est-à-dire dafa nekk loo xam ne lu ma bett la, parce que d'habitude fuite yi mën nay faral di am, comme mën nay faral di am ay incidents yu faral di am, mais le fait que maanaam mu teel a am ci projet GTA bi, man loolu mooy xaw a nekk sama inquiétude.
Maanaam daal salaamaaleykum salaamaaleykum tontu guñu sax fii.
Waaw, loolu moo may xaw, parce que damay jàpp ni est-ce que nekkul précipitation rek pour commencer démarrer la production first gaz? Est-ce que toutes les waaw mesures yi nga xam ne dañ ko waroon nañ ko jël à l'avance, donc est-ce que jël nañ ko? Waaw, mais li ci ëpp solo mooy li am nii nekkoon na ñoom lu ñu identifier. Xam nga mën nga identifier benn mbir te du am. Léegi ay aussi am na ay mesures yoo xam ñoom jëloon nañ ko. Waaye léegi mesures yooyu bu amee nag, ñoom il faut ñu jël ko. Mais li ci ëpp solo mooy maanaam ñu xam mbir mi nan la demee, c'est-à-dire quantité bi nga xam ne moom la fuite bi engendré, faaw ñu xam ko, ak aussi ñu gën a xam vulnérabilité espèces yi nekk ci zone boobu noonu, faaw ñu xam ko, parce que loolu moo ñuy permettre ñu mën a def corrélation, maanaam impact bi, maanaam nan la tëddee. Donc comme ni mu ko waxee léegi tamit, communication bi ci waroon am xaw na des BP, bon, yéex na ci wax génn wax. Loolu tamit day gën a aggraver inquiétude bi, parce que communauté pêcheurs yi ñoom dañuy jàpp ni mbir mi bu amee rek ñoom automatiquement ça va les impacter. Nga am sax mën na bañ a demee noonu, mais quand même risque baa ngi ci. Donc il faut ñu clarifier tamit nit ñi. État également tamit, comme à travers le ministère du pétrole, war na ci mën a maanaam joxe ay éclaircissement mu leer, comme ça ñu rassurer nit ñi. Mais li ci ëpp solo daal mooy nekk na lu bette, te en plus nekkul loo xam ne maanaam lu war di am la tout le temps, parce que fuite bi, je pense que mi ngi commencé durer, te le fait que muy durer nag, loolu mooy gën a nekk indi ay inquiétude ci population bi. Donc je pense que ñoom nee nañ actuellement ne ñu ngi am na ay mesures yu ñu jël, solution mu ngi am, mais li ci ëpp solo daal mooy fexe ba genre problème yi dootu fi amati, parce que lii comme ñun napp bi dafa am loo xam ne dafay représenter ñun lu am solo. Donc fuite yi bu yàggee di am, réputation Sénégal ci qualité des respect, tout ça mën na nekk loo xam ne dañ koy remettre en question.
Même au-delà même de la réputation du Sénégal, conséquences yi mu mën a am ci environnement bi ak ci askan wi aussi.
Effectivement, parce que bon, c'est vrai que actuellement nii on peut parler de sécurité, parce que amagul benn incidence boo xam ne peut-être ay perte vie humaine mën na ko générer, parce que foofu da ngay jàpp ni foofu amul benn installation physique bu am à la surface quoi, parce que lépp mu ngi am ci maam ci suufu géej gi, fa la commencé. Mais quand même li ci mën ëpp solo mooy la santé de la communauté est important, parce que imagine mu am benn incidence boo xam ne day am ci impact sur l'espèce même halieutique. Donc aussi il y a une peste Adéquate éventuelle si ressource boobu noonu, bon, bu ko nit ñi lekkee tamit, loolu tamit mën na nekk loo xam ne maanaam luy am na. Donc pêche bi dafa important à Saint-Louis. Donc moo tax lu mel nii warul di am. Man si sama gis-gis, lu mel nii warul di am, wala bu amee tamit ñu xool nu ñu koy maîtriser rapidement avant muy durer. Loolu mooy sama gis-gis ci point boobu.
D'accord Fall. Ali Marie Sagne, yow lan nga gis, lan nga yaakaar ne peut-être autorités yi war nañ ko jël comme mesure, wala boog ban taxawaay lañ ci war a taxaw pour que lii, wax dëgg neex Yàlla, nee nañu fuite bi bariwul gaa, mais à l'avenir, ñaanuma ko Yàlla, bu amaatee kenn xamul nu muy toll. Lan la ñu mën a jël comme décision pour que lii dakk?
Ma ne Souleymane.
Barthélémy.
Ku ñuy jiñ dëmb ngay seelu yeel. Luñ la tam yaa ko def sa 2 at a ngi nii ñu taamarloo ak BP ak pêcheurs yi ci impact yi, mu ne amul impact, li ma def amul impact. Te ba mu koy def am na ay département pêche wala pétrole yu fa nekk yu leen jàppale ci loolu. Donc bëgg soxla nañu.
Allo? Oh là là, malheureusement Ali Marie Sagne, ligne bi dafa coupé. Adama Fall, ma joxaat la kàddu gi rek, peut-être ci lu gàtt, yan décision wala boog yan taxaw, ban taxawaay la ci autorités yi ñaari réew yi surtout war a am pour que lii dakk?
Loolu mooy ñoom ñaar faaw ñuy ñaari dëkk yi faaw ñuy def benn communiqué, le plus souvent communiqué boo xam day benn lay nekk, boo xam day leer si ñëpp. Parce que boo xoolee Sénégal ak Mauritanie yëpp, ñoom ñaar ñëpp, ku nekk sa pêche dafa am importance ci li muy sa contribution ci PIB. Donc il faut que maanaam ñoom ñu wax ak compagnie yi, ñu xool maanaam d'abord ñu comprendre cause bi lan moo ko waral. Loolu tamit faaw ñu leeral ko. Léegi bu ñu xamee cause bi lan moo ko waral, ñun léegi nag ñu def de telle sorte que genre cause bii nii maanaam du amati. Parce que boo xoolee sa gaam sax, ñoom maanaam quatre puits moom moo doon opérationnel actuellement nii. Même ñett yi sax moom ñu ngi continuer. Man loolu sax moo xaw a ma dalal sama xel, parce que fekkoon lu rëy la, lu ngand la, kon yeneen trois puits yooyu noonu ñu doon opéré dañ koy arrêté. Mais comme ñoom ñu ngi continuer opération, xel mën na xaw a dal foofu.
Waaw, fàttali ne fuite bi mu ngi am ci benn ci ñeenti teen ya fa nekk.
Waaw, loolu moo jaral leeral. Loolu mooy waral ni comme ñoom, parce que léegi opération yi en gestion de crise, bu fekkee problème dafa am, da ngay obligé nga arrêté lépp. Mais comme ñoom ñu ngi continuer di def seen activité, da ngay jàpp ni ba tey, bon, minime, c'est un peu minime, mais quand même risque baa ngi fi, impact baa ngi fi. Mais impact moom maanaam doo ko mën a xeeb. Li ci ëpp solo mooy lu mu mën a indi ci ay conséquences ci ressources yi. Voilà, loolu moo am solo. Donc comme li nga wax comme solution, il faut que compagnie yu gën a regardant ci loolu, parce que fuite yi ñun on doit pas se permettre ñuy am genre fuite yu mel nii. Alors que sax ñun ñu ngi doog a commencé, comme commencé gun ba pare di kii, loolu maanaam day tax maanaam gars yi maanaam li ñu doon ragal ci mbir mi day nekk loo xam day mel ni luy waaj a nekk dëgg. Donc ñoom compagnie ñoo war a def telle sorte que jël seen matuwaay yëpp, am ay système d'alerte, xam nga, yoo xam ne maanaam mbir mi bu naree am sax, ñoom ñu xool nu ñuy anticiper. Donc teg dispositif boo xam ne maanaam dañuy mën a prêt à intervenir ci dans les meilleurs délais. Loolu moo ci ëpp solo.
Maanaam daal ñu entouré wu ci sécurité bi ci war yëpp. Jërëjëf, jërëjëf Adama Fall, environnementaliste spécialiste en gouvernance pétrole et gaz. Gërëm it Ali Marie Sagne, malheureusement ligne bi dafa dagg, directeur exécutif bu ONG Lumière Synergie pour le développement. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Aliou Bak ak Abdou Thiam ci machine bi, réalisation Alaaji Jogu Diène, chef d'édition Mame Astou Kane. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD. Ah mbokk yi, am nañu ñetti place: benn showroom ca cité Kër Damel, benn showroom ca Parcelles Assainies unité 26, benn showroom ca Tivaouane Peulh, cité Apix, lot numéro 4. Ana looy soxla dëgg-dëgg ci quincaillerie te doo ko fa fekk? Amul. Bépp xeetu étanchéité pour terrasse wala rouleau chape-nu, peinture anti-humidité, peinture façade, peinture sol parking ak sol terrain, peinture époxy, wala loo soxla ci plomberie, quincaillerie AAD mooy chef. Plomberie sanitaire, chaise anglaise, baignoire hydromassage la laal de, meuble salle de bain moom fa la fekk baax, robinetterie, chasse douche, miroir LED nga xam ne da ngay laal miroir bi mu tàkk, réservoir d'eau bépp dimension, pompe surpresseur bépp dimension, pompe émergée, chauffe-eau électrique wala bépp accessoire plomberie ak tuyau PVC ak accessoire PEX. Lépp loo soxla ci lumière, lustre salon, lustre chambre, lampe yi leeral ci suuf ñu ko naan spot sol, lampe yi nekk ci miir ñu ko naan spot mural, lampe yi nekk ci piscine yi ñu ko naan spot piscine. Menuiserie ba nag, serrure européen, accessoire u menuiserie, ciment, béton, fer, suuf. Quincaillerie Abdou Alima Diop, ñu ko naan AAD, nekk cité Kër Damel, 33 835 50 56. AAD am nañu beneen place rond point unité 26 ca Parcelles Assainies, téléphone 33 835 41 02. Amit quincaillerie Abdou Alima Diop AAD ca cité Apix, ilo 4, jano ak Tivaouane Peulh.
33 886 53 02.
Découvrez l'application Soumari Mobile, votre nouvelle expérience shopping.
Simple, efficace et accessible où que vous soyez. Achetez en quelques clics. Suivez vos commandes en temps réel et restez informés des meilleures offres grâce à nos notifications push.
Téléchargez-la dès maintenant sur Play Store ou Apple Store et bénéficiez d'avantages exclusifs.
Et cerise sur le gâteau.
Pour toute commande pendant le mois de Ramadan, les frais de livraison vous seront remboursés.
Vous ne rêvez pas. Allez vite télécharger votre application Soumari Mobile et passez vos commandes.
Pour plus d'informations, contactez vite le 78 636 56 20. Ak Soumari, jaay lu yomb saa su ne te wóor.
Labbayk allahumma labbayk. Dem Makka siyaara ji sang bu tedd ba Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Weeru koor, weeru tuyaaba, weeru alquran, weeru yërmande. Ku aji Makka jafe si yow, xamal ni weeru koor ku si umra, Yàlla fay la tuyaabay aji Makka àndandoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, package umra bangook, umra weeru koor, laylatul xadr bangook. Ñi ngi jóge fii ci Ndakaaru le 16 mars. Billet avion bi ci la bokk, aller retour, hébergement hôtel 4 étoiles en demi pension, visa umra. Yaay tànn 10 fan yu mujj yi, bu la neexee mu doon Médine, 10 fan yu mujj yi, bu la neexee mu doon Makka. Loolu yëpp ci 2 200 000 francs ak encadrement religieux bu mucc ayib. Kullu ziyaar ca Makka ak ca Médine. Bu la neexee it nga def 5 fan Dubaay ngir mën a noppalaku gannaaw korite gi. Umra weeru koor égal haji Makka, àndandook Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu hadis la. Wool gaaw madame Tall Umu Kalsum ci 77 796 65 65, 77 796 65 65. Agence Souknak Travel nekk 2 voies Liberté 6, jano ak grande mosquée El Hadj Abbas Sall, immeuble Sen Gold.
Madame Kwame, veuve Mame Catherine Diop dite Dior, son épouse et ses enfants, Franck Kwame, fils du défunt, Thérèse Georgine A. Kwame, fille du défunt, Vanessa Charlotte A. Kwame, fille du défunt, Nadia Amandine N. Kwame, fille du défunt, Gérard Michel A. Kwame, fille du défunt, ont le regret de vous faire part du rappel à Dieu de leur père,